Waaw, mais puis.
Waaw booy.
Waaw, mais gis nga bërëb bi ah.
Ban bër la?
Moo ngi ne di teew. Bul joxoñ booy, tëgg booy, lii la doo tëgg.
Doo teg
ma ko aay. Booy, tegal benn place bi wax nga wax.
Koy gérer ci 30 secondes.
Déggoo man la.
Kii mënuñoo téye.
Déggoo man la saag tànk bala mu laa dégg booy. Yow ni nga ko gisee nii mu ñëw nii booy, xool ak tubéyam ju gàtt ji. Saag bi la ci nekk booy, ay maison riche moo nekk ci saag bi booy.
Duñ dugg mission.
Xaar booy, teyal nañ ko bàyyi mu ñëw.
Bul xaar.
Booy bi mi ngi ak téléphone bu cher te yaa ngi ne amoo téléphone, am naa téléphone, damay liggéey téléphone bi jox la ko. Yaa ma gën a xam, xam li ma la wax. Booy bi xoolal saag bi la ci nekk, nañ dem gérer loolu booy, ajul.
Bul xaar.
Paaka mi ngi ak yow. Yox la jëli ko. Na wax na ci saag bi, na wax na ci saag bi gaaw.
Beneen saag bi.
Saag Waay
Saag bi yow looy loxal. Saag bi. Roccil saag bi laa wax. Dëgg, roccil saag bi. Roccil saag bi. Roccil saag bi, andil ko bi. Tala jëlal saag bi nga xool lu ci nekk.
Dafa tàng booy bi.
Roccil saag bi.
Booy, jël sa loxo bi waay booy.
Saag bi.
Non. Booy lan la? Copain. Sama. Gars yi kaay jàppale ma gars.
Ñu ma agressé.
Comment la agressé?
Pour ñoom lii mooy àdduna, lii mooy njàmbaar, te lii du njàmbaar. Jàmbaar dëgg day liggéey, ñàkk jariñu, waaye jàmbaar dëgg du agressé. Li ngeen nii mooy xañ yaay doomam, xañ jarbaat nijaayam. Sa bàmmeel sa jëf dong moo lay fekk foofu. Sa bàmmeel sa jëf moo la fay fekk, nga jël lii def ko jëf. Lii bu la fekkee ci bàmmeel dama lay yërëm. Te ñun doomu baadoolo yi rek ñooy reyante suñu biir ngir ay téléphone.
Ci àdduna chaque jour ak rey bu bees, ñaawteef bu bees. Bu tayee kii, bu subaa këlee, ginnaaw suba kii. Tey ñi ngi nii rey ku ndaw, xale bu ndaw toll ci digg ndëndam, ay waajuram yaakaar ko, ñu bari yaakaar ko, mu bañ di ñaan, di fen, di xëy di daan dooleem. Ñi nga xam ni ñàkkamti seen wërsëg tax ñu lay faagaagal di la rey. Ci Sénégal, insécurité zéro, lépp zéro, gouvernement zéro, taluñu kenn ku dul seen bopp. Ñu rey si kii ci lu ñàkk fayda.